Waa jii nii mooy Malick, mooy borom sareet bu réew bi, borom sareet bu xamadi bi, borom sareet bi nga xamante ne nii faalewul kenn, lijjantiwul kenn, dafa réew ba dof. Waaye gannaaw loolu noonu yëpp nag, mooy tuural waa quartier bi seen mbalit, donte ne waa quartier bi xam nañ ni kii di Malick dafa réew te dafa xamadi. Ba tax na nag réewandeem googu noonu ak xamadeem googu noonu yëpp nag, benn bis dafa daal di daje ak benn meer, daal di koy yebal ay bagaasam. Ba tax na meer ba mu demee ba war a wàcc ci buntu këram nag, meer bi jël saako bi daal di koy wax ne ko: "Sama doom, jël saako bi nga indil ma ko sama biir kër." Malick commencé ka reetaan, daal di koy wax ne ko: "Meer, yow sa saako bu ndaw bii nii lu ma koy jàppee? Waaye jàppal saako bi nga yóbbu ko waay." Ba tax na jour boobu noonu dëkkandoo yi dañ ci daal di yem, ñëpp daal di bàyyi kii nga xamante ne nii mooy Malick, kenn santeetu ko dara te kenn bëggatul mu tural ko sa mbalit. Ba tax na kii di Malick foofu la jaaree daal di tumranke, amatul liggéey, amatul li nga xamante ne nii mooy xaalis, ndax ñëpp a ko bàyyi. Mbokki internet, dal leen ak jàmm te dañuy ñëw nettal leen histoire kii di Malick, nekk borom sareet bu doy waar, borom sareet boo xamante ne nii dafa réew ba dof. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais bu fekkee ngeen ci chaîne bi wala ngeen naan seetaan te abonné ko, invité naa leen pour ngeen abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire, mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek ngeen mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn quartier fii ci Dakar, quartier boo xamante ne nii quartier bu calme la, quartier boo xamante ni ñëpp daal di bëggante, ñëpp daal di booloo. Waaye ci biir quartier bi nag am na benn borom saret boo xamante ne nii moo ngi tudd Malick. Malick moomu nag chaque fajar dafay daal di ñëw jël mbalitu ñi nga xamante ne nii ñooy waa quartier bi, daal di wër quartier bi yëpp, ku nekk mu jël sa mbalit daal di koy def ci sareetam, su paree daal di koy tuuri. Mais Malick nag dafa amoon wenn way wu ñaaw boo xamante ne nii waa quartier bi ñëpp xamoon nañ ko, ndax kii di Malick dafa réew, dafa yëg boppam, respecté wul kenn. Ba tax na boo ko santee benn liggéey sax, balaa mu lay tontu dafa lay tontu ak tontu bu ñàkk kersa. Waaye gannaaw loolu noonu yëpp, waa quartier bi xam nag di ko jéem a yedd, di ko jéem a teg ci yoon, waaye Malick moom dafay daal di reetaan te la daal di ñaawal. Ba tax na moom lijjantiwul kenn daal, moom faalewul kenn, moom Malick lijjantiwul kenn. Ba tax na dëkkandoo yi ñoom xamoon nañ loolu noonu yëpp ci moom, waaye teewul ni moom la ñuy jox mu daal di leen tural li nga xamante ne nii mooy seen mbalit ci ab sareetam bi, ndax lu ko may rek mbalit mën naa nekk seen kër yi wala seen bunt kër yi daal di fay yàq wala mu daal di fay xeeñal, te loolu du baax ci quartier bi. Waaye nag gannaaw maslaa bi ñuy maslaa ak Malick noonu yëpp, donte xam nañ jikkoom ji mu yor, di ko jéem a neng nengal pour mu tural leen seen mbalit, ak Malick ni mu soxoree, ni mu gaawee mer ak ni mu terroriser quartier bi. Benn jour nag kii di Malick dafa doon yóbbu benn meer bu màgget ay bagaasam. Ba tax na ba mu eggee ba ci biir, ba ci buntu kër gi nag, meer bi daal dina koy xamal ne que: "Malick, ñëwal nga jàppale ma sama may bagage yi mu dugal ko sama biir kër." Ba tax na nag Malick, ba ko meer bi waxee loolu noonu, ci la ko daal di tontu moom Malick, daal di koy wax ne que: "Meer, waaye demal xool keneen, waaye yow sa bagage yu ndaw yi nii dooma tardel, yow li nga xamante ne nii matul dara, waaye jàppal li nga yóbbu ko, waaye ah man lii duma ko yóbbu de." Ba tax na jour boobu noonu nag dëkkandoo yi meer bi, waa quartier bi ci daal di yem. Ba tax na ba meer bi daal di demee nag ak xol bu jeex ak xol bu metti, ci la dëkkandoo yi daal di yem ci mbir mi ni mu toroxalee meer bi. Ba tax na quartier bi yëpp, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp daal di mer ci li nga xamante ne ni moom la Malick def meer bi. Ba tax na nag ñoom ñëpp daal di nañuy déggoo ne dañuy jox ki nga xamante ne ni mooy Malick leçon, daal di koy yar ngir li mu def meer bi tey jii nii. Ba tax na bis yi sa topp nag, semaine yi sa topp, kii di Malick dafay daal di génnee saritam comme d'habitude, sa fajar mu daal di ñëw ci quartier bi. Waaye nag dafa am loo xamante ni changé na ci quartier bi, ndax li mu yaakaaroon mooy dafay ñëw rek jël mbalit quartier bi, ku nekk mu jël sa mbalit sa buntu kër daal di koy tuur yi. Waaye dafa daal di am mbetteel, ndax kenn oowu ko ne ko ñëwul jël sama mbalit dem tuuri ko. Ñëpp daal di jël seen mbalit, daal di jéem a débrouiller yóbbul ko seen bopp, daal di koy tuuri. Góor ak jigéen, waa quartier bi ku ne génn jël sa mbalit daal di koy tuuri ji. Ñiy jël ay brouette di ko aayantoo, di def ay effort. Ba tax na ndànk-ndànk rek kii di Malick daal di nay jaaxle, moom daal di mujjee mere waa quartier bi yépp, toog ci kaw li nga xamante ne nii mooy charrette bi. Ba tax na poussière bi ñi nga xamante ne nii mooy waa quartier bi daal di defar seen mbalit mu ngi koy daal di dal. Ba tax na charrette bi moom amul dara, ndax kenn joxu ko mbalit te amul liggéey tey. Ba tax na gannaaw quelques jours nag, kii di Malick fi mu toll nii ñëwaat na pour wax waa quartier bi ne leen moom léegi mooy tuur mbalit mi. Waaye ku mu dem di ko wax ne maa tuural sa mbalit rek, dañuy daal di bañ nankaan: "Yow Malick, ñun nag bëgg ñoo liggéey ak yow, bu ñu liggéey Wala buñ sant liggéey, da nga sant koo xamante ne nii respecté nañu te respecté na mag ñi waa quartier bi. Ba tax na yow bëgguñu am ak yow benn affaire, te bëgguñu tamit nga tural ñu li nga xamante ne nii mooy suñu mbalit. Ci loolu nag ci la Malick daal di jaaxle. Fépp fu mu dem, gars yi dañ koy bañal mu tural leen seen mbalit. Ba tax na nag Malick daal di nay sonn, daal di nay am gàcce, daal di mujjee dem seen kër nag ak xol bu jeex ak xol bu metti. Ba tax na fi mu toll nii ñëpp ko daal di bàyyi ci quartier bi, kenn lijjanteetu ko. Ci loolu nag ci la daal di comprendre que dooleem mooy waa quartier bi, am amam mooy waa quartier bi, ndax moom kese mënul amal boppam. Li mu daan amas néew, waa quartier bi la ko daan jëlee. Ba tax na nag fi mu toll nii nag mu ngi jéem a ut li nga xamante ne nii mooy jàmm, te bëgg na def lépp pour waa quartier bi daal di koy joxaat li nga xamante ne nii mooy li mu moom ci quartier bi, muy tuuri mbalit ci sareetam bi. Ba tax na sa ëllëg sa fi mu toll nii daal di nay fas yéene dem ci maire bi nga xamante ne nii moom la defoon jëf ju ñaaw ji, daal di koy toroxal devant quartier bi yëpp. Daal di dem ci këram nag, fekk maire bi ci buntu kër gi, daal di koy ñëw fekk mu toog, daal di koy wax ne que: "Yaay booy, yaay booy, baal ma, man maa la tooñ, man maa xamul woon li may def, man maa nekkoon xale boo xamante ne nii yëg sama bopp, lijjantiwuma kenn. Ba tax na dama juum, maa ngi lay ñaan nga baal ma, baal ma, ma mën a réparer samay erreur, ndax xam naa ni maa la tooñ." Ba tax na kàddu yooyu noonu nag dafa laal ki nga xamante ne nii mooy maire bi, xolam tooy na, mu daal di jéggal ki nga xamante ne nii mooy Malick. Ba tax na jour boobu noonu maire bi tegoon na benn saako ci buntu kër gi, saakub ceeb. Kii di Malick daal di jël saakub ceeb bi, daal di koy yóbbu ci biir te laajul maire bi benn dërëm. Gannaaw ba mu jugee foofu noonu nag, fi mu toll nii daal dinay commencé dem ci yeneen dëkkandoo yi ndànk-ndànk, di bëgg changer li nga xamante ne nii mooy habitude, commencé di nuyoo, di jàmm sante, di reetaan, di jéggalu bu juumee. Ba tax na fi mu toll nii daal bëgg na adopté beneen comportement bu bees, beneen comportement boo xamante ne nii dafay méngoo waa quartier bi liñ bëgg. Ci loolu nag ci la waa quartier bi commencé jaaxle, ndax Malick fi mu toll nii ni mu commencé def nii, jàpp na ni Malick mi ngi commencé soppeeku. Ba tax na fi mu toll nii, est-ce que du ñuy def le tout pour daal di koy baal mu mën a commencé waat li nga xamante ne nii mooy liggéeyam? Ba tax na Malick ci la daal di comprendre que ne nag dëgg kenn du ko fàtte mukk, te képp koo xamante ne nii daal di ngay xiir sa moroom, sa moroom moom mooy mujjee daal di nekk koo xamante ne nii dafay daal di wex ci yow xàtt. Ba tax na fii képp koo xamante ni respecté woo ko, rawatina ab askan wala ab quartier, foofu dafa mën a nekk nekkin bu baax, dafa mën a nekk nekkin bu neex. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, bés yaa ngi dem, mois di dem, kii di Malick fi mu toll nii daal dinay mujjee changé nag, daal di mujjee am beneen comportement. Waaye ci quartier bi fi mu toll nii, changement am boobu noonu ñu ngi koy waxtaanee, waaye ñëpp gëmuñu changement bi. Ba tax na mag yi fi mu toll nii daal nañuy wax ne changement am bii day béppoo nañ ci tey, ndax kii nii bukki bu sàngoo deru béy la, te à tout moment mën naa ñëwaat, te li muy def nii gëmu ci dara, dafay jouer comédie rek, gëmu ci dara, dafay jouer comédie rek pour jëlaat li nga xamante ne nii mooy ay client am. Tax na benn jour nag quartier bi daal dinañuy organiser benn set setal bu mag, xamante ne dañuy set setal quartier bi yëpp. Waa quartier bi ñëpp génn, yor ay bale, yor ay peel, yor ay brouette. Ba tax na ku nekk yaa ngi taxaw sa côté di fa liggéey, di jéem a setal sa bor pour setal li nga xamante ne nii mooy quartier bi, di daal di way, di daal di fecc. Ba tax na ba Malick daal di ñëwee nag ak charrettam bi, daal di wax ne tey moom may liggéey ak yéen, tey moom bisu liggéey bi la, te quartier bi moo soxlaa, te bu quartier bi soxlaawee damay daal di jël sama charrette daal di koy def ci quartier bi pour mu jàppale waa quartier bi. Ñëpp daal di noppi, ñëpp daal di koy xool, daal di jaaxle, daal di hésité, waaye nag daal di nañu mujjee nangu li mu bëgg noonu. Ba tax na doyen quartier bi di chef de quartier bi, di benn paa bu ñu jox cër, daal di ñëw ci moom, daal di koy wax ne que: "Malick, ñun fàttewuñu sa réewande gi ak sa xamadi gi, fàttewuñu li ñu fi defoon ci quartier bi yépp. Waaye nag bu fekkente ne sa kàddu yi kàddu yu dëgg la, kàddu yu wér la, dina la daal di jéggal, dina la daal di baal lépp loo xamante ni def nga ko." Ba tax na kii di Malick nag fi mu toll nii daal dinay commencé liggéey, commencé chargé li nga xamante ni mooy mbalit mi ak garaawaay bi, commencé jël ndox tamit pour jàppale ñi nga xamante ni ñooy xale yi ci brouette yi diis.
Commencé jàpp ci liggéeyu quartier bi daal, set setal bi. Ba tax na journée bi yëpp dafa daal di liggéey te ñaxtuwul, jàmbatul, deful dara. Ba tax na daal dinay ñaq tooy xibb, waaye mi ngi daal di reetaan gannaaw li mu liggéey noonu yëpp. Ba tax na ba journée set setal bi jeexee nag, kii di doyen bi, di chef de quartier bi, daal dinay yëkkati loxoom di wax ne: "Malick, tey nag nekkoo benn charretier rek, nekkoo borom saret. Léegi nag danga daal di bokk ci quartier bi, te léegi nii yow ci quartier bi nii danga fi daal di nekk doom, daal di fi nekk rakk." Ba tax na waa quartier bi fi mu toll nii daal di nañ koy tàccu, commencé di reetaan, commencé di ko jaajëfal bu baax a baax ci li mu def tey ci journée set setal bi. Waaye nag foofu noonu rek du àdduna bi nag, ndax am na yeneen épreuve yoo xamante ni dina ñëwaat. Ba tax na quelques semaines am na benn taw bu mag daal di wàcc ci dëkk bi, daal di indi fa ay inondation. Ba tax na ndox mi dafa daal di dugg ci kër yi nga xamante ni dañoo xaw a suufe. Dëkkandoo yi commencé jaaxle, commencé ut li nga xamante ne nii mooy ndimbal, di uti ndimbal pour ñu daal di leen dimbali leen ci li nga xamante ne nii mooy taw bi, pour ñu mën a sauver seen ay bien matériel. Guddi googu noonu nag, kii di Malick mooy ki nga xamante ni moo njëkk daal di génn, daal di jël sareetam, daal di ci ñi nga xamante ni ñooy xale yi pour ñu bañ a lab ci ndox mi, ak mag ñi nga xamante ne ni ñooy mag ñi mënul dox, daal di leen yóbbu fi nga xamante ni mooy ci beneen bërëb boo xamante ne ni amul ndox. Ba tax na jour boobu noonu nelawul te noppalawul benn yoon. Guddi gi yëpp daf ko daal di def ci ñi nga xamante ni ñoom la ndox mi daal di sonal pour jéem leen a jàppale. Ba tax na ba suba jotee nag, quartier bi yëpp daal di nañuy booloo pour remercier ki nga xamante ne nii mooy Malick. Tax na am na benn femme boo xamante ne ni daal dinay ñëw ne ko: "Malick, yow nag bu njëkkoon ba da nga nekkoon benn waajoo xamante ni waaju doyoon waar nga nag, waaye nag fi mu toll nii daal di ngay nekk koo xamante ne nii yow yaa am doole quartier bi, te li xew démb nii bu dul woon yow kon làmbaay mën naa ñaaw, ndax yaa ñu dimbali, yaa ñu xettali. Ba tax na ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax." Waaye nag jour boobu noonu nag, Malick ci la daal di comprendre que ni nag fi mu toll nii daal dinay gagné lu ëpp njariñ lii di xaalis, ndax daal dinay gagné waa quartier bi yëpp, te waa quartier bi yëpp daal nañ koy nawloo, daal di koy bëgg. Daal dinay amaat li nga xamante nii mooy ngorom ak fulam ak faydam ak mbëggeel bi nga xamante ne nii moom la war a am ci waa quartier bi, waa quartier bi am ko ci moom, ak respect bi. Loolu yëpp waa quartier bi daal nañ ko koy jox. Na quelques mois après li nga xamante ne nii mooy inondation yi di mbënd mi, kii di Malick daal dinay mujjee nekk benn waaju ñu mujjee respecté. Ba tax na charrettam bi léegi daf ko daal di def ci turu quartier bi. Lépp loo xamante ne nii waa quartier bi soxlaa nañ ko rek te charrette bi war kaa mën a moom, daf koy daal di jox ko waa quartier bi. Ba tax na dafay liggéey nag fi mu toll nii ak yar ak teggin ak bañ a wax, bañ a mer. Ba tax na dëkkandoo yi nag ñi doon dund ak moom ak li nga xamante ne nii mooy sareet bi, nañu mujjee kontaan ci li nga xamante ni moom la Malick mel léegi. Waaye nag ci beneen quartier bi am na beneen borom sareet boo xamante ne nii moo fa nekk bu tudd Duudu. Duudu moom tamit nag dafa amoon benn réputation boo xamante ne nii réputation bu xaw a doy waar la, ndax moom dafa xawoon a iñaan, xawoon na soxor tuuti, xawoon na tamit amoon benn lu muy daal di def loo xamante ne ni kenn rafetlu ko woon. Ba tax na Duudu ba mu daal di déggee li nga xamante ne ni moom la Malick daal di def ba daal di nekk benn kilifa boo xamante ne dañ ko daan jox cër ci quartier bi nag, ci la Duudu daal di soxoree nag, xol bi daal di bon. Mu daal di wax ne: "Ah, léegi borom sareet bi mooy nekk léegi Ku ñu daal di jox cër wala koo xamante ne nii ku baax la daal. Léegi nag dinaa ko wan ni que man maa moom fi nga xamante ne nii mooy Ndakaaru. Ba tax na benn jour nag daal dinay dem ci quartier kii di Malick ci marché bi, daal di commencé wax waa quartier bi ne leen mën naa leen tuural seen mbalit, damay wàññi li nga xamante ne nii mooy prix bi pour jéem a attirer ñi nga xamante ni ñooy client bi. Di commencé wax lu ñaaw kii di Malick, naan moytu leen ñi nga xamante ne nii dañuy daal di mbubboo ni ñu baax leen, te alors que ay borom sareet lañu woon, nekk ñu ñu baax, nekk ñu ñoo xamante ne nii ñu dëggu leen. Man nag damay liggéey liggéey bu gaaw, teg si li may fayee ko bëriwul. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii ci dëkkandoo yi daal di nañ kontaan ci li nga xamante ni moom la Duudu daal di wax ak njëg gi ni mu yombee. Ba tax na daal di nañuy tourner ci moom pour mu daal di leen commencé yóbbul lii di seen mbalit. Waaye Malick fi mu toll ni moom maa ngi daal di ne tekk rek, waxul kenn dara, daal di noppi. Ba tax na xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier bi daal di nañuy xaw a mer, ndax biñ gisee ki nga xamante ne nii mooy Malick noppi. Daal dinañ koy wax tamit ne ko Malick, yow défendre la sa bopp, da ngay daal di noppi nii rek, kii di yàq sa der di la sonal nii. Malick daal di tontu ne ay fen moom mën naa gaaw, waaye lu mu yàgg-yàgg dëgg mooy mujj, ak lu mu yéex yéex. Ba tax na dëgg yi dina leer. Waaye nag bés yaa ngi dem, kii di Duudu fi mu toll nii mooy commencé liggéey ak quartier bu mu nekk ak quartier ki nga xamante ne nii mooy Malick. Ba tax na fi mu toll nii mooy commencé liggéey bu baax a baax, di yeb sareetam ba mu fees dell. Waaye nag ni mu ko yebee baaxul, ndax fi mu toll nii daf koy daal di yeb ba sareet bi du mën a dox sax, daf koy mel ni ku koy maltraité. Ba parfois sax clientam yi nga xamante ni am nañ ko, buñ gisee beneen course boo xamante ne nii moo gën a daal di gaaw, dañ koy fay daal di bàyyi moom jël course boobu noonu. Ba tax na benn après midi nag am na benn maire boo xamante ne nii dafa yoroon ay bagage, bagage sax dafa naroon a wadd ci sareet bi, ndax sareet bi dafa daal di yeb lu bari loo xamante ni attanu ko. Ci loolu nag ci la waa quartier bi daal di ne kii nag li muy def nii baaxul, dañ koy daal di bàyyi, daal di mujjee dem xoolaat kii di Malick, ne ko Malick ñëwaat jëlaatal li nga xamante ni mooy sa liggéey, ndax kii li muy def nii ànduñu ci te baaxul. Ndax lii mu yàpp meer bi nii doon ko sonal te kii mag la, loolu baaxul te loolu bëgguñu ko ci quartier bi. Ñëwal jëlaat sa ay affaire nga daal di liggéey sa liggéey comme ni nga ko daan defee ci jàmm ak salaam ak ci kaaraange ku mat sëkk. Tax na sa ëllëg sa nag kii di chef de quartier bi di doyen bi daal dinañu woote réunion, daal di woo waa quartier bi. Ba mu leen woowee nag daal dinay commencé wax ne leen ñun dañ fay commencé gis ay affaire yu ñaaw ci quartier bi. Quartier bi amatul li nga xamante ne nii mooy respect, te respect kenn du ko jënd ak xaalis. Respect dañ koy daal di matal ba mu mat sëkk. Ba tax na kii di Duudu moom mu ngi fa woon, waaye dafa daal di mujjee rus, commencé bëgg setal boppam nag, daal di wax naan man maa gën a gaaw te maa gën a mën a liggéey te sama liggéey dara seeru si. Ci loolu nag ci la am beneen kàddu bu jug ci ful bi ci mbooloo mi, daal di tontu tamit ne waaw, loolu tamit mën naa nekk, waaye ñun dañoo bëgg borom saret boo xamante ne nii mu yéex te am respect si ñun sax moo gën koo xamante ne nii dafa gaaw te dafa réew. Tax na ci la Duudu daal di mere, daal di gedd génn réunion boobu noonu, daal di rus. Kii di Malick daal di mujjee toog nag, daal di jàpp ñàmburam, xam na ni fi mu toll nii nag am na dëgg, ndax li mu doon wax ñëw na. Daal dinay wax ne léegi nag gis ngeen ni wax naa dëgg, waxoon naa leen dëgg lu mu yàgg-yàgg dëgg dafay mujj, te dëgg rek mooy dëgg. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag kenn sañatul wax ki nga xamante ne nii mooy Malick fi mu toll nii nit ku sincère la, te li mu doon wax dëgg la ci moom. Ba tax na gannaaw mbiru Duudu ak Malick nag, ba Malick jëlee li nga xamante ne nii mooy ndam li, Malick daal nay mujjee am respect waa quartier bi yëpp, ñëpp daal di koy jox cër. Daal dinay sentir ne nag fi mu toll nii am na benn mission bu mag boo xamante ne nii daal dina koy accomplir, te léegi daal dina koy jox lépp loo xamante ne nii wàllu mbalit la ak lépp loo xamante ne nii sareet a ko war a daal di transporter pour moom kese, pour tamit moom tamit mu jéem a réparer li nga xamante ne nii mooy patiem, pour bàyyi fa benn way bu rafet, donte ne amoon way bu ñaaw, dimbali waale ñi nga xamante ne nii ñooy jeunes yi pour ñu daal di àgg fa ñu jëm ak fa ñu bëgg dem. Ba tax na sax ngoon bu daal di liggéeyee ba pare nag, dafay daal di woo ñi nga xamante ni ñooy xale quartier bi, daal di leen teg ci booru sareet bi, commencé di leen raconter ay histoire yoo xamante ne nii di leen xamal ni nit waroo réew boo doonee xale, te waroo tamit ñàkk kersa, danga war a yaru ci boo bëggee am ndam, ndax xale dafa war a yaru. Ba tax na histoire yooyu nag xale yi commencé nañ kaa dégg bu baax a baax di ko jëfee. Un jour nag quartier bi daal di yëngatu, ndax dafa am benn xibaar bu fa xew. Dafa amoon benn projet boo xamante nii ci wàllu tabax la, lañ daal di wax ne dañ koy daal di daaneel benn kër boo xamante ne nii dafa nekk ci booru tali bi. Tax na dëkkandoo yi daal di nañuy jaaxle, xamuñ na lañ war a def pour loolu bañ a am, ñu bañ a daaneel kër gi. Ba tax na chef bi nga xamante ne nii moo jiite woon liggéey boobu noonu daal na fay indi li nga xamante ne nii mooy ay machine ak ay papier yoo xamante ne nii pour wane ni lii dañ kaa war a daaneel ci ak ñàkk teggin, ci ak soxor gu bon. Ba tax na ba ful bi daal di ñëwee nag, waa quartier bi kenn ñemewul wax, waaye Malick moom moo daal di ñëw, moom mi nga xamante ne nii moo gënoon a ñàkk kersa, léegi nag moo doon ko xamante ne nii ku yaru la, daal di ñëw dox ba ci kanamam, ci kanamu ñëpp, daal di commencé wax di mel ni kuy lox, waaye nag wax na wax dëgër yu wóor ne yéen mënoo leen am ay papier yoo xamante ne nii da ngeen ñëw indi seen machine yi nii ak seen xaalis yi, wala yéen da ngeen xam loo xamante ne nii ñun xamuñu ko. Ñun mbooloo lañ te quartier bii nii ñoo fi dëkk, te kër yii nii suñu kër la, ñu ñëpp ñoo bokk. Léegi ngeen bëgg a daaneel kër yii nii nag, balaa ngeen daaneel kër yi nag, ñun ñi ngeen daaneel suñu ay bakken ba pare balaa ngeen daaneel kër yi nii. Ba tax na ñëpp daal dinañuy noppi, benn par benn quartier bi commencé dox jëm ci ginnaaw kii di Malick. Tax na jeunes yi ak jigéen ñi ak mag ñi, ndaw ñi, ñëpp commencé nañu yuuxu naan ñun lii duñu ko nangu, duñu ko nangu. Ba tax na ki jiite woon liggéey boobu noonu daal dinay jaaxle détermination bu mu gis ci waa quartier bi. Ci la daal di commencé reculer ndànk-ndànk, décidé na nag fi mu toll nii dafay négocier, waaye nag négocier boobu jàllul, ndax quartier bi fi mu toll nii daal dinay mujjee sauvé. Ba tax na guddi googu noonu nag daal nañuy féete victoire boobu noonu ñu am ci benn taal bu yànj, di commencé di way, di fecc, di reetaan. Ba tax na chef de quartier bi nag fi mu toll nii daal dinay jël loxoom daal di koy teg ci mbaggu kii di Malick, naan kan nag yow danga nekkoon koo xamante ni ku doyoon waar nga, léegi nag fi mu toll nii yaay quartier bi, ndax lu xaw ci quartier bi suñu bët xonqee yow la ñuy gis. Tey jii nag wane nga ko, ndax lii nga jëflante ak ñi fi ñëwoon bu ko ñoo toroxal, wane na ni yow fi mu toll nii yaay quartier bi. Ba tax na jeunes yi fi mu toll nii daal nañu commencé wayal Malick naan kan Malick Malick di ko wayal, ñu commencé di tëgg tamit, jigéen ñi di commencé di way. Ba tax na kii di Malick, loolu ñu waa quartier bi def nag daal na koy touché trop, mu commencé di jooy, commencé yëkkati loxo yi tamit di ñaan Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax ci li ko Yàlla defal, ndax fi mu toll nii doon na koo xamante ni ñëpp ko daal di respecté, te xam na ni respect rek moom mooy dëgg. Lu dul respect te respecté woon ñi nga dëkkal, yow doo dara. Tax na nag kii di Malick daal nay mujjee nekk koo xamante ne nii ku am solo la ci quartier bi. Kon loolu moo nekkoon histoire kii di Malick ak waa quartier bi. Gannaaw lim fi jot def yëpp, sonal leen trop, waaye mujj gi dafa mujjee nekk koo xamante ne nii moo leen daal di dimbali, di leen daal di xettali saa buñ nekk ci ay jafe-jafe. Ba tax nag histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte active cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.